Tout le monde sauf Benno Bokk Yaakaar. Lu tax? Parce que Benno Bokk Yaakaar ñoo ñu bañal suñu li ñu bëgg ci réew mi, te mooy sàmm jikko yi. Mais loolu ñoom ñu lànkal ñu ko, ñu bëgg léegi man ma continuer di ànd ak ñoom ci layam layam. Du ma layam layam de, wax day leer, jëf day leer. Ay naafeq dootu fa amati ci réew mi. Nit ñi dañuy yeewu par force. Est-ce que natt ngeen, xayma ngeen, gis ngeen conséquences yi loolu naroon a am? Ñi ngi tàccu naan Ziguinchor, Kaolack gañe, mais ñoom sàmm jikko yi bu ñu jógoon ànd ak man ñu campagne ci temu góor jigéen ñi ci Sénégal gépp, Macky Sall du gañe fenn, fépp lay ñàkk. Sans compter nag, sans compter xalif yi jóg, xalif yi ñoom, xalif yi seen xalif yi bu ñu jógoon ñoom wax, xam nga nee nañu bind nañu, waaye wax képp bu ñu ko defaatoon yokk ko ci. Imagine ngeen tey bu xalif généraux yi jógoon, kenn ku nekk def benn audio wala conférence de presse wax ci góor jigéen, bu ñu noppee ñoom Khalifa Ababacar Mboup ñoom ñëpp jóg, ñu ànd ñun ñëpp wër Sénégal. Est-ce que xam ngeen boobu conséquence? Xam ngeen ko yéen? Xalif yi lànk na duñu wax, Ababacar Mboup lemu ànd ak xalif yi, ñoom ñëpp ñu ne pat. Man maa ki nekkoon di wax, man góor jigéen maa ki nekkoon di wax, maa ki sonn, ndax Yàlla dong laa wéeru man, Yàlla dong laa gëm. Sama xeexu démb, sama xeexu bërki démb, sama xeexu tey benn la, amul lu ci soppiku. Je reste immuable, intact, je suis voilà, amul coppite. Te élection yu dëgmal incha allahu rabbi, muy législative yi, mooy tànn député yi. Député yi bañ a wote loi bi góor jigéen bi, député yi ñu ko lànkal, ñoom lañu war a tànnaat fii ak 5 weer. Ñoom la, ñoom ñoo aaye, te ku aaye wal sa moome. Jóg leen xale yi, ngeen dem wuti carte d'identité tout de suite, ndax ku amul carte d'identité mënoo am carte bi ngay voté, muy carte électeur. Carte d'identité mooy njëkk. Képp ku am 17 ans et demi, 18 ans, ku ko am tout de suite wala ku mësta voté, demal nga uti carte d'identité jamono bi may wax ak yow. Bu subaa boo xëyee us ko daat fanaan, ndax carte d'identité bi kat mooy billet Makka bi de. Dama leen di wax lu leer, carte d'identité bi ma leen di utloo ak carte électeur bi ci nar a topp suñu ubbee liste yi pour bindu, mooy la lay yóbbu màkk. Ku bëgg a dem Màkk na jógal taxaw dem màkk bu yomba ngi ni bu gaaw, te mooy jëlee fi Macky Sall. Te uti carte d'identité la, mooy billet bi la dugg ci avion bi nga dem màkk, tawaaf, sànni jamra. Bu kenn dégguma nag, bu kenn xawma, bu kenn xawma woon, bu kenn yëguma, képp kuy déglu yëg nga, na leer de. Il faut que ñuy waxante dëgg, àndandoo, yëkkatindoo, tegandoo. Macky Sall nag tëkku na ñëpp. Gis nga bi mu génnee, li tax mu woo imaam yi, jour bi résultat yi génnee, tey la résultat yi commencé génn officiellement provisoire, ci bis boobu la recevoir imaam yi, ci lay soog a génne def déclaration, wax ci wax imaam yi, dal ci seen kaw, di wax na maa gañe fii, maa gañe fee. Gis nga yooyu yëpp nguur guy jeex la, jeexal na tàkk, wax naa leen ko, jeexal na tàkk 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 tàkk. Moo tax li ko gën a ñor la wax, te ni mu ko waxee baaxul, da koo wax ak tëkku, mere Sénégalais yi, joxuñu benn cër, di tëkku ñëpp. Yaakaar na ñun dañ ko ragal, wala ñun dañoo ragal, mais kii xamul sax, dafa gëlëm, dafa jaxasoo. Moo tax bu ñu koy puus muy daanu. Moo taxoon ma soxla sàmm jikko yi ci puus ko mu daanu, ñu tabax réew mi ñu bëgg, ñu taxaw lànk lem seeni loxo. Wallaay fii wax na leen, dañ leen a woo ne leen noppi leen ba campagne bi weesu ngeen, parce que dem nañ ci biir campagne bi ñu woote na dañuy conférence de presse ba annoncé ko ba publier ko, ñu jékki-jékki ne mii toog jàpp seen jàmm, conférence de presse ñu defuñu dara, ñu bàyyi ba démb élection yi léegi weesu na, ñuy wax ku gagné ku gañewul, di xool suñu ay résultats, di xeex pour bu ñu sàcc suñu ay élection, ñu ne caxeet mel ne ay jaare ki xojog yu duggoon seen i pax génn taxaw di mbeleleli mel ne mbelelaan. Ma leen yéen a ñàkk jom, léegi ngeen soog a génn di wax lu ngeen di wax, lu fi bees la ngeen lii ngeen di wax, waxoon ngeen ko fi ci avant campagne bi, bi campagne bi ñëwee ngeen noppi, ngeen bàyyi ba campagne bi ñëw ngeen tàmbaliwaat, ba campagne bi jeex ngeen tàmbaliwaat. Lii wax ngeen ko laata campagne bi di ñëw, bi campagne bi ñëwee noppi ngeen dugg seen i pax yi janax, bàyyi ba campagne bi jeex ngeen génnaat ne ay janax di wax la même chose.
Lenn képp ngeen mën a def Macky Sall mu naqari ko, lenn lenn mooy tongal ko ci mbirum góor jigéen. Li gën a gaaw pour Macky Sall wàcc mooy di saa su ngeen xëyee di ko laaj kañ lay criminaliser góor jigéen ci réew mi, kañ lay indi loi buy daan góor jigéen, daan boo xam ne daanu ku rey nit lañ koy àtte, kañ la ko Macky di indi. Mooy li mu gën a naqari, mooy li ko gën a naqari ci réew mi, ndax saa su ngeen ko waxee rek day tiit. Ndax lan? Tubaab bi ñoo ko jox agenda bi, ñoom tubaab bi ñoo ko jox ne ko na ñëpp nekk góor jigéen. Tubaab yi ko ne na ñëpp nekk góor jigéen, mu ànd ak ñoom ci biir góor jigéen ga, tubaab yooyu la ragal. Moo tax su ngeen saa su ngeen tuddee góor jigéen rek fit wi danaan rës. Li gën a naqari Macky Sall ci li ngeen koy def mooy saa su ngeen xëyee di ko waxi góor jigéen ci réew mi. Loolu moo tax mu bëgg wax ji jeex, mais tey la wax ji, tey la Waalo gën a ay. Tàmbalee gu ñu sax nga génne di wax, yow xamoo, ñun dañ laa xam, xam ci yi nga dugg, xam ci yi nga nekk, xam ci lobby yi nga dugg, xam ci li ngay laxas yépp, xam nañ ko, xam nañ fi ñuy laal muy metti, xam nañ ko. Man waxatuma waxi pétrole ki gaz, ndax borom pétrole ba gaz moom jëlee nañ ko fa, moom jëlee, moom jóge na Géejawaay. Compte yi bala ñoo régler suñu ay compte ak moom ci Macky Sall la ñuy jaar. Moo tax Macky ma war a daanu, daanu bu gaaw, te góor jigéen a ko fi jële. Macky góor jigéen moo ko fi jële, tax ndax yéen xamu leen ne Macky góor jigéen a ko fal. Pal gi mu palu 2012, lobby góor jigéen yi ñoo ko fal, te ñoom ñoo ko daaneel. Da ngeen a foog ne le fait que thème bii ñëw, góor jigéen bi ñëw dugg ci campagne bi, ñu wax ci ba mu génn tey di ko naqarlu, li mu waroon a wax ci campagne bi, li ko metti ci campagne bi yëpp, xam nga fu mu ko dugale? Ci wax góor jigéen ñi. Ndax xam na doful. Yéen a xamul, mais man ba may wax naan xam nga live naa fi, yéen ñi may déglu, man leen bu leen wax ci leen, wax leen ci góor jigéen. Parce que ñun dañu xam les sciences politiques, dañu xam les thématiques, dañu xam marketing, dañu xam naka la ñuy xeexee communication, xam nañ naka la ñuy def ba nga daanu. Macky Sall man maa ko daaneel, xam naa. Mais ci kaw nag ngeen di ma déglu, ànd ak man ci li may wax. Bu ngeen ma toppee du fi fanaan. Moo tax tey bi mu génnee waxul dara de, waxul sama investiture yi, waxul liggéey bi, waxul programme yi, waxul développement économique, déedéet. Ngóor jigéen gi moo ko daaneel. Moom xam na ne ngóor jigéen gi moo ko daaneel, moo tax ci la wax tey. Waaw, nit nag bu la noonoo nga noonoo ko, ngeen di lëwtoo, ngeen di xeex, da ngay xool la koy daaneel nga nekk ci. Te Macky Sall góor jigéen moo koy daaneel. Góor jigéen gii ñu bëgg mu jóge ci réew mi, mu lànk ne du jóge ci réew mi ndax tubaab bi mu ko séqal, programme tubaab bi, loolu mooy tax Macky Sall daanu. Mooy leen ci rek xool, bu ko kenn wàcc ci ngóor jigéen. Mooy góor jigéen bu mag bi, amul sax ferente. Moom mooy góor jigéen bu mag bi, amul sax dem dikk. Waaye nag Yàlla du fi ñëw de di xeexal kenn, Yàlla du fi jële lu dul li ñu bëgg mu jóge fi ñun, ñu taxaw ci temm, def ci fulla ak fayda ak parlu, def ci dégg nga mam, taxaw temm rek. Bu ñu ko deful dara du fi jóge. Suñu doom yëpp ay góor jigéen la ñuy nekk, ay imaamu góor jigéen la ñuy am, ay xalif généraux góor jigéen. Waaw, lu leer laa leen wax. Bu ngeen ci jógul da ngeen dem jamono ba am ay xalif généraux yoo xam ne ay góor jigéen lañ. Lu leer laa leen wax. Wax Yàlla moom du la sàkk, wàcceel, tabaxal la àdduna, jox lam xel, wàccele fi, defal la lépp loo mën a dunde, ba noppi nekk fi di la lijjante sa àdduna, du ko def. Yàlla dafa am fulla, loolu dafa yomb trop daal. Yàlla da ngeen foog day toog fii di ñu lijjanti suñu lépp, defalal ñu lépp ba mu baax, nañu fi pays saat nañu fi, dem nekk ci leneen. Moom Yàlla ngeen bëgg bu ñëw fii di ñu lijjanti suñu jabar yeeg suñu doom yeeg góor jigéen yeeg lekk geeg dund geeg courant yeeg oto yeeg ak mais yéen da ngeen yaakaar ne Yàlla nit la, da ngeen a foog na Yàlla nit la, mais yéen xamu leen Yàlla. Bëgguma woon live bi guddi, fi laa koy yemale. Dinaa ñëwaat nag def yeneen i live yu baree bare bare, njàngat mu baree bare bare bari bari ci élection yi, ndax élection yi dafa am lu bari luñ ci jàngat. Daan ci jàngat ci wàllu koom-koom, jàngat ci wàllu politique, jàngat ci wàllu même tarixa yi élection yi dafa bouleversé yu bari, jàngat ci wàllu si yenn sëriñ yi ak bu xaaba yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci xadratul ilahiya, ñoom ñoo xam pëyub Yàlla ba la fay xew, ñooy ñoo naan da nga gañe. Yooyu yëpp dañ ci war a jàngat bari na. Dinaa ci jàngat aussi, indi ci ay chiffres ak ay statistiques dynamiques par rapport ak élection yi fi amoon, score yi Macky Sall amoon, opposition bi, évolution yi positive ou négative, def une cartographie de l'évolution de l'ensemble des mouvements des électeurs, zone par zone, ñi yokk la ñu wàcc, yooyu yëpp aussi daañ ci ñëw. Donc jàngat yu baree bare bare dañ ko ci def incha allah. Seen tànk Sama tànk. Saaga wuñ kenn, xasuñu kenn, ñàkk ñu teggin kenn. Waaw, ay sénégalais lañ comme yéen, ñu yar ñu, ñu xam lu rafet, xam lu ñaaw, xam dëgg tamit, xam fen. Waaw, léeg-léeg nag nga wax sa dëgg, ñu ne da ngay saaga wala ni nga koy waxee dafa ñagas. Ma ne leen mais lu ngeen bëgg? Dëgg moom c'est comme la science, et la science ne pense pas, elle agit. La vérité ne pense pas, elle agit. Waaw, man su may wax dëgg du ma fa nekk di fuddandoo ko di korkoral, dama koy yebbi rek. Dëgg la, dëgg dama koy yebbi ni mu ñëwee noonu laa koy yebbee. Ñu ne ma waaw, dee ko rafetal wax kàddu yi, dee ko saaga wu ma, xaste wu ma. Lu ngeen bëgg léegi? Doo saaga, doo xaste, dëgg gi tamit na nga ko fuddoon. Man leen man fuddanu, man leen man fuddanuwu ma. Ku bëgg a fuddanu nga fuddanu, mais man fuddanuwu ma. Dëgg rek noonu laa koy waxee. Néew ma nag seen dëgg, sama dëgg la man laa wax, sama dëgg laa yebbi, man moom laa indi ci jaba. Jaba mooy marché. Kenn ku nekk yéen da ngay xëy dem marché, ku nekk yor sa xaalis, ku nekk jënd lu la neex. Kenn du ne kenn lii, ndax marché moom démocratie la, ku nekk yaay xam li nekk sa poche, li nga mën a jënd ak la ngay togg ak la ngay sori, kenn ku nekk yaa ko xam. Sénégal nag jaba la, marché la. Man damay xëy man indi sama xalaat teg ko ci ko table ji, ku bëgg jël, ku bëggul ba forcé wu ma kenn. Néew ma dëgg la pour yéen ñëpp de, néew ma ngeen topp ma par force. Sama dëgg bopp laay indi teg ko ci jaba bi, teg ko ci taabal ji, weer sama géejju koŋ wala sama géejju beurre, ku bëgg jënd, ku bëgg jënd keccax. Loolu xanaa am naa ci droit. Amul leneen lu ngeen si mas a dégg ñu di ma tuubaal ak taalibe yi, ñenn ñi nga xam ne ñoom génn guñ ci làppato gi, dafa bañ sëriñ si, dafa bañ mag ñi, dafa kër kër kër. Lii may wax di ko xeex ci wàllum góor jigéen, lii may wax ci ay jikko, lii may wax ci bëgg suqali, ndax dafa wuuteeg li Cheikhul Khadim bëggoon, ndax lii may wax dafa wuuteeg li Sëriñ Tuubaa bëgg? Dama leen laaj, su amee ngeen wax na. Su fekkente ne li may wax ba ngeen ma dalay déglu ba léegi, su fekkente ne li may wax dafa wuute ak li Sëriñ Tuubaa daan def wala mu bëgg ko, ngeen wax na ne lii kat yaa ngi koy wax waaye Sëriñ Tuubaa bëgg ko, wax leen ma ko. Su amee ngeen wax ma. Li may xeex ak di ko bëgg ndax dafa wuuteeg li Seydil Hadji Malick Sy bëggoon? Su amee ngeen na ma lii ngay xeex dafa wuute ak li Seydil Hadji Malick doon xeex, su amee ngeen wax ma ko, wax leen ma. Lii may xeex ndax dafa wuuteeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, moo Seydina Limamou Laye, El Hadji Omar Fouti, Mamadou Lamine Dramé, Maba Diakhou Ba, Amadou Cheikhou, Thierno Souleymane Baal, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñoom nga di ko topp ba à l'infini, ba suñu maam Adama. Ndax lii may xeex dafa wuuteeg ñoom li ñu doon xeex? Bu amee ngeen na ma li ngay xeex ak loolu wuute na, wax leen ma, maa ngi leen di teglu. Macky Sall góor jigéen moo ko fal en 2000. Tubaab yi lobby góor jigéen yi ñoo dajaloo fal ko, jox ko xaalis, indi ko France, baptisé ko, dugal ko ci seen biir, daal di koy parrainé. Lobby góor jigéen boobu moo koy daaneel. Man maa leen wax loolu, ci lay daanu. Yéen kay ngooy leen ci góor jigéen gi rek, du leen bàyyi, parce que du ñu bàyyi góor jigéen gi law ci réew mi. Ah, du ñu bàyyi góor jigéen di law ci réew mi, xalaatuñu ko. Waaw, comme léegi nag li may wax mënu leen koo ceppet ci li Serigne Touba di wax, li may wax mënu leen koo ceppet ci Seydi Hadji Malick li muy wax, mënu leen koo ceppet ci li Seydina Limaamu wana Cheikh ak ñi ma fi tudd ñëpp di ay mag ñu baax ñoo xam ne yéen ñoom ngeen xam. Mag ñooñee am nañu ay mag, mag ñi leen mag am nañu ay mag, mag ñooñee waaye xamu leen yéen ñii ngeen xam, ndax réew mi amuñu taarix, duñ ko perpétuer, duñ ko jàngale, ak nit ñi dañu taayal, duñu gëstu. Mag ñi ba ca maam Aadama laa wax. Lii may wax su fekkente ne dafa wuute ak mag ñi mas a nekk ci réew mi ñëpp, ngeen na ma lii ngay wax bokkul ak li mag ñi bëgg, bokkul ak li mag ñi jàngale, bokkul ak taxawaayu mag ñi, ngeen wax ma ko. Su amee ngeen wax ma, amut. Kon da ngeen may sosal ak di yàq sama der ak di ma tiiñal, ndax li may wax xëy na duggul ci seen xol yi, parce que gëmmu leen Yàlla lu toll ne li may wax ngeen mën koo dégg. Li may wax man samay wax mënut a génn alquran. Ma wolofal kook ma njaagoo kook man li may wax yëpp ka alquran pur laa leen di wax. Du ma wax lu janoo lu juunoo ak alquran, amut, du ma ko def.
Léegi tuuma gi ngeen may tuumaal, fu ngeen ko teg? Parloo rek, man fii laa boo ko man fi rek, boo laalee sama sëriñ wala nga laal kër kër ngeen jóg tuumaal ma wax ya yàq lu ne. Sa sëriñ du Yàlla, du yonent bi, Yàlla yónnewu ko ci nit ñi. Sëriñ amul ci alquran, yonent bi jàngalewu ko, amul sëriñ. Nit la bu defee lu baax, defu yiw, def loo xam ne daf ñuy yokk ci suñu wàllu dund ak suñu wàllu diine, dañuy tàccu ànd ak moom, jox ko cëram, jox ko lépp ne waaw góor. Bu defee safaan ba ñu taxaw ut fàq suñu ay yat. Lii képp laa def. Bon, y a quelqu'un. Defuma leneen di. Je vais essayer de faire entrer deux ou trois personnes. Gis naa ñuy woote. Y a quelqu'un qui a appelé pour bëgg a dugg. Deux, trois personnes maximum, vite fait. Ok. Lii képp la. Lii képp la, amul leneen. Ñoo ngi topp résultat yi, di xaar résultat yi. Gis ngeen la xew Thiès, gañe nañ ko waaye ña ngay xëccoo. Pikine dañu koo sàcc, fexe ba Ablaye Timbo toog. Loolu ñoom xamoon nañ ko, moo tax Antoine Diome woon Ablaye Timbo biñ ne suba wala gannaaw suba la élection yi, ñu daje ci ministre de l'intérieur def seeni dil. Waa PDS nag nga xam ne ñoom moom coalition Wallu, ñun la ñu mënoon def nañ ko, mooy comme dañ ñoo xañ suñu candidat ci département wu Pikine, mooy candidat wu Yewwi Askan Wi, dañ ko téye. Antoine Diome bëggul woon ñu am candidat foofu, ndax bu ñu amoon tey candidat Pikine coow li jeex na bu yàgg. Yewwi Askan Wi bu ñu amoon candidat Pikine kenn waxatuñu, waaye Antoine Diome ak Macky Sall ak seen ay renseignements généraux xam nañ ne Yewwi Askan Wi su amee candidat Pikine moom jeex na tàkk. Ñu fexe ba dàq candidat ba, bàyyi fa waa candidat wu PDS. Ñu daal di appeler à voter ci Wàllu Askan Wi, waaye waa Yewwi Askan Wi commune bu ne ñu votel seen ay candidat ya nekk ci commune ba, waaye ville Pikine, ville ba ñu joxe ordre na ni ñëpp Yewwi Askan Wi ci département ca ville Pikine votel leen candidat wu Wàllu Sénégal, waaye bu kenn votel candidat wu ba Benno Bokk Yaakaar góor jigéen nijaayu Macky Sall Ablaye Timbo. Moo door bi joxe ñëpp voté massivement, donte du ñëpp, waaye bu ñu amoon tey candidat wu benn candidat wu Yewwi Askan Wi Pikine, bu ñu ko amoon kon tey ville de Pikine kenn waxatu ko, kon coow la jeex na bu yàgg. Kon coow waaw, son bi gis nga son bi dafa faible, waaw, parce que su ma laalee dama laal sànq kii bi invitation yi, parce que dafa am ñu doon dugg. Est-ce que son bi baax na? Est-ce que son bi baax na? Est-ce que baax na? Parce que dama laal invité yi. Est-ce que baax na son bi? Son bi est-ce que baax na? Waaw, parce que su ma laalee ci bouton invité yi rek day dafa mel ne day perturber son bi. May wax ne bu ñu amoon candidat Yewwi Askan Wi Pikine kon tey kenn waxatu ko, coow la jeex na bu yàgg, waaye ñoom xam nañu loolu, moo tax ñu fexe ba xañ ñu candidat à la ville de Pikine pour Yewwi Askan Wi. Waaw, Wallu des, ñu appelé à voter Wallu pour la ville de Pikine, ndax ñoom ñoo am tey victoire. Waaye renseignement yi ma ci am ak information yi dama ci xaw a tey daal, maa ngi leen di jàppale, bëgg leen jàppale, mais bi ma demee ba ci biir ak information yi ma ci am dafa mel ne daal daf ci am lu leerul ci ay wàllu PV yoo xam ne ñu ngi koy wër, mu mel ne biir waa Wallu Sénégal ak Macky Sall daal seeni mbir leerul. Waaw, du ma wax lu ma wóorul, waaye li ma ci am akus néew moo tax mënu ma cee xuus, ndax man dama pare woon pour jàppale waa Wallu à Pikine pour que ñu gagné mairie bi, waaye li ma ci jot a for Bariwul, waaye naa ne tekk, naa ne tekk ba am élément yi, parce que am na daal lu ñuul ci soow mi, ndax fu ne dañoo fël këll ponse ba Thiès, waaye Pikine moom soow mi am na lu ci ñuul entre Wallu ak Benno Bokk Yaakaar góor jigéen. Waaw, xamaguma lan la, maa ngi ko lijjanti fii ak suba, waaye daal parce que dama pare woon pour jàpp ci xeex bi, parce que man képp kuy xeex Benno Bokk Yaakaar góor jigéen dama lay xeex. Waaye tamit di xeexal koo xam ne ci kaw dafa contre Benno Bokk Yaakaar góor jigéen, waaye ci suuf ñi ngi teg seeni dil, loolu tamit dafa nekk leneen. Néew ma loolu la nag, waaye nañu prudent ba am lu leer, parce que réew mi dafa bari ay workat nekk fii di ànd ak diw, di ànd ak diw ba tànn wala jot ñu ne pël jël seeni avion dem Conakry di négocier ji ay protocole, ñi bi ci taxaw toog jàpp seeni njàmbur, jël seeni doom jékki-jékki dugg ci avion ne may dem Dubaï, doo xam lu leen yóbbu Dubaï. Ñu jékki-jékki ñëw, xam nga, di dugg ci Masaalikul Jinaan di nuyonte, di naan dañoo juboo, jékki-jékki dem fekk ko ci palais bi toog waxtaan teg seeni dil, nga jékki-jékki ñu naan ay la famille libérale ki 50 ans yu kenn xamul, ñu naan danaa la seet seet duma la seet si kii ci palais bi digoon ki nekkoon ci palais bi danaa la seet si boobu léegi demu fa, ñuy xaloo ko juboo ko yu kenn xamul teg seeni dil. Sénégalais yi dañoo sonn ci dil yi. Sonko dafa taal xelu gone yi, gone gi nee na dañuy lekk seeni alal, lekk seen lépp, bu wote yu ñëwee ñu sànni leen fële. Waaw, maire yeeg paa yi lànk naan dañuy topp seen ginnaaw. Yéen Benno Bokk Yaakaar góor jigéen ñi, paa yeeg maire yi leen di voté dañ leen di somnifère, dañu def ko ci soow mi jox leen ñu naan, ñoom ñëpp ñu dem tëddi, kenn du voté ji. Xam nañ léegi solution bi. Xale yi seen xel yee boy, dañoo tàkk, Sonko dafa taal seen xel yi. Moo tax dil yu bari yi mooy tax ba kenn du leen wóolu. PDS yéen laay waxal, bàyyi leen mafia ak dil, parce que booy dil ba soxla nit ñi jàppale nit ñi duñu la wóolu. Ñu bare moo ko tey, xam nga commencé woon naa posté seen lettre boobu ngeen def ci yu bari, gaa yu bari woo ma ne ma ñii ñun duñu leen jàppale parce que ma ne ah am ci ay information yu bari, ma ne xaaral ma gëstuwaat bu baax a baax. Gaa yu bari ma ko wax ci suuf, ma yow xamoo li xew, man leen ah man Macky Sall dong laay xeex, man képp kuy xeex Macky Sall dama waaw. Ma ñu ne ma est-ce que ñii Macky Sall la ñuy xeex? Loolu mooy coow li, est-ce que Macky Sall la ñuy xeex? Mburu faf ko fariñ. Sonko loolu la léegi ñi dañoo sonn ci ay trahison, sonn ci ay war, moo tax léegi nit ñi léegi.